Salaamaaleykum. Waa ma ne ñetti doomu saram ndeyam yi dañ fee toogoon doon waxtaan, Fada Sokho, Kaliphone ak François Hélène Gaye, mooy doomu saram ndeyam yi yàq réew mi.
Naby Vision.
Bu Fada Sokho, yow kañ ngay jël retraite? Yow kañ ngay bàyyi laa bëgg a xam. Fada Sokho, ba nga nekkee ci Facebook ba léegi mat na 30 ans. Nga nekk ci Facebook ba di duul ak a fen ba Facebook fu nekk fay na. Léegi nga ñëw ci TikTok bi yor 40, 56 ans, xaw ma 59 ans, mataloo 80 sax. Nga ubbi sa data bi rek di jëli bant di ci ruux rek di ñu bëgg a sonal. Doonu may jàmm ak salaam. Fada Sokho, doo jël retraite nga occupé sa njaboot bi te nga may ñu jàmm. Yaayu Ousmane Sonko mi ngay saaga, lu si yoonam? Fada Sokho, baal di saaga ku baax, baal di tooñ tooñ nga war a bàyyi doomu saram ndayam ji. Yaay Ousmane Sonko moo gën sa ndey di, ndax yaay Ousmane Sonko jur na Ousmane Sonko, ñëpp topp ko, bu ko laal ñu jóg. Yow sa ndey kan la jur? Fada Sokho, dan Sokho bi ŋàppeeku ci internet bi, gémmañ gu tooy gi mel ni màcc ko sulli, mel ni lokkatu xóor, di saaga nit ñi ci mag mu doy ni yow. Heure julli ci internet bi la lay fekk. Jaamu woo Yàlla, naa fekk nga saytaane nga. Sa ndey moo gën Ousmane, yaay Ousmane Sonko. Da ngay foo de. Sa ndey yow mii la jur. Yow doomu ko mer ngay nurool, doomu ko mer, maanaam ngay sëy ak nit mu mer, nga mer tëdd ak moom nga judd. Yow doomu ko mer nga, parce que dangay mer rek. Fu la fekk yaa ngi saaga di xotteeku, dangay mer rek. Ay soppeekul waaye est-ce que sobe topp la sax? Nit ku sobe topp nii lay mel de, day saaga rek, góor ñi rek lay saaga. Doomu saram ndayam ci.
Salaam salaam, ñu ñëpp ziar ñëpp, jox ñëpp seen wàccuwaay. Gis ngeen bu weex bay wàcc ni ma tontu imbécile bi rek. Yow dafa am loola metti.
Naby Vision.
Mooy mën a Bousso démb rajo xewaat na dëkk bi. Xam ndax yaa ngi ko doon seetaan Fatoumata daan soxo. Mooy mën a Bousso démb rajo xeete na dëkk bi, ndax démb moom jàppee gone gu yarar di ko ki da koo jàpp, jàngal ko temps ak axe. Yow nag doo muy mën a Bousso, muy mën a Bousso di yow. Yow yaay ju Aji Saar bi, yow nee nga ci jamono ji yaay Aji Saar Fatoumata daan soxo yër ma nii luk ma. Man de rus naa, man li ngay dundee man duma ko dundee. Xam nga nag ndeysaan, yow li la dal moo metti, mettiwut sax, li la dal mettiwut, ndax Ousmane Sonko dafa set wicc, set a tax gouvernement bi ñu set sax la fay dugal. Yow dina la fekk caga bu bon bi, cagatu ba sa trio boobu nga am ku ca nekk sa baay ak santam. Yow nga ne dangay xaste yaay Aji Saar. Waaw, la ma la waxoon, la ma waxoon Saar tag jibaa rek laa lay wax. Boroomi mbaam boroomi got lay faral. Caga boo wàcculoon xoola, boo delluwuloon rek nekkoon yaay Aji Saar rek morus caga ay doomu caga rek lay am. Yow ñun dara safatuñu. Fatoumata daan soxo, ñun dara fere yenteetuñu, ñun dara yëngaluñu, ñun dara naqariwuñu. Ma ne neel bàyyi Aji Saar, xoolal nga ubbil ko panel tuddee ko bàyyi Aji Saar. Dégg naa sa wax nag tuuti, dafa am ko ma ko partage, ma déglu la tuuti. Nga ne Aji Saar mook Ousmane Sonko liñ doon def lu neex, liñ doon def. Seydina Ousmane su bëggoon a def lu neex Sénégal aka bëgg ñu yomb, bari ñu yomb jigéen. Ah Sénégal jigéen a xoolal jigéen orange sax a fa gën a seer jigéen léegi ci jamono ji.
Naby Vision.
Depuis 2021 ëpp na ko sax nag. Jigéen jaratu fa dara. Bu fekkee Europe gii ñu nekk sax jigéenu tubaab yi sax jaratuñ dara sax kantumaak nag. Xam nga xasuma ñëpp nag. Aji Saar, waaw, Ousmane Sonko niveau am passé na Aji Saar. Yow Ousmane dafa ñëw fekk ñaari xale yu pare yu bokk ci famille yu baax, mu takk leen, am fu mu yem, bëgg lu baax, xamul lu bon du ko def. Yow mi nga xam ne rek nga cagatu baraam am sa trio, ku nekk sa baay portugais, tubaab, xam nga ak soose, xawma bambara, xawma sa doom bi portugais la lu mag li. Yow xoolal sa trio bi nga am, ku nekk ak sa couleur. Da nga am métis, am espagnol, tourné amaat ka ca topp ku mag nit ku ñuul la. Yow yaa xas Ousmane Sonko. Yow man nee naa la saa yoo génne pour Adji Sarr, ku ko génn rek ma génn tontu la. Yow li la naqaree bari. Ma ne yow lañ doon def lu neex, di la wan lu neex, Kaliphone Sall di la wan lu neex, nga génn sa caapa gu tilim gi, ngeen baal ma ci kàddu gi, na ko daj joxe ko ñu jot ci, tasaareel la ko ci plafond ba, nga naan ku am sama locomotive. Xanaa ku amati, ma ne ku amati du looloo la naqari.
Nga ne doo bàyyi Ousmane Sonko. Ma ne Ousmane Sonko du la tontu, ku ko jege du la tontu. Ñun ñii patriote yi gëm ko ñoo lay tontu. Fana daan sax sawil te nga tëddi, li la naqari daa bari, li la metti. Maimouna Bousso nag ni ngay méngaleeg sa bopp, yow doo Maimouna Bousso, Maimouna Bousso du yow. Fatoumata Dansokho seen wax del xool fa Maimouna Bousso, jeeg bu am classe. Ousmane Sonko buy jël day jël jigéen gu am éthique, am diplomatie, nité, jeege. Yaa ngi dégg wax ji? Xoolal nekk grande dame, yow petite dame yow. Xoolal Maimouna Bousso, xool sa bopp. Yaa ngi gis démb Maimouna Bousso rek ci colin ba ci am classe. Démb Nigéria la fa lee. Yow fuñ la fekk nga génne say weeñ, say poot xar 50 et quelques années. Man da yaa ma mag, mais rus naa sa xola samay lupp loxo di feeñ, rus naa ko ndax jombele naa ko. Ay doomi góor laa am, yow nga am ci ñett. Sa caat bi day ni yow mun la boot, fuñ la fekk nga génne say teppax di wane. Yow war nga xaste Seydina Ousmane ca bi sell bi dem takk xale yu jigéen yu sell. Bu xam nga bu kañ nga doon mun a yàq Ousmane Sonko mu saf ñu. Su amoon jabar ju déréglé mbaa ñu gis ko mu takk jabar ju naka sa dul noonu sax, ñu mun ko waxal loo xamee ne buñ ko waxee sax dinañ dute, mais munoo ñu duteloo. Ñaari soxnaam yooyu ku génn xoola nga bëgg. Yow doo ñoom, ñoom du ñu yow. Yow nag li la naqari sa xol bi li koy baxal, sa taat yi génn te munoo ci dara. Député yi ñu fal yéen mécontent yi ma pëtaxlu waale ci yow maam seen yow. Yow sa ñaari bëñu jinax, xoola xool ma nii, yaa ngi may gis sa ñaari bëñu jinax ngay jaay réew ak arrogant. Fekk benn paawu lax la puuca tubaab ba mu la takkee ba tey, ba nga dalee TikTok ba tey kenn musul gis sa jëkkër tubaab bi, danga koy nëbb. Ngeen ne yéen ci sedd gii lay taxaw di leen tontu. Man moom xoola maa ngi ne ci waar wi rek, gis nga sama saak bi nii, xoola jàppal waar wi rek. Xaaruma dara Sénégal te bëgguma dara ci Ousmane Sonko, xaaruma dara. Man li may xeex dama koy xeex te Yàlla tax. Gor gor piir su mattee day dakk, gor bu sexee du yàbbi. Yéen nag ngoro fa amuloon, boo leen meluloon noonu tooñ. Ñi ci jàmbu yëpp seet leen, tubaab yi lañ sëyaloon. Ngeen baal ma, ñëpp nag yemuñu de. Ñi ci jàmbu ñëpp tubaab yi dañ leen a war waraat leen, jàngal leen xaj ba ñu xaje. Yow ma ne desati tubaab yi, yow ak Fatoumata Dansokho, yow maam seen say bëñu janax ak sa ñaawaay ak sa ñuulaay bu salte. Sénégal ñi ngi jaay ay crème yu baax pour nit ñi ñuul ñi, dama nga jënd ci nga defar sa teint bi. Sa teint salte na, bon na. Maam seen yow koy xas, yow fan la leen Ousmane Sonko di dugal? Yéen fan la leen di dugal ci Assemblée nationale? Yéen réew ngeen, yéen manqué ngeen espérance, yéen xamadi ngeen ci ay mag ba pare mal civilisé teg ci incorrect. Fu ñu leen di yóbbu yéen? Dama leen di laaj, ñun fan lañ leen di yóbbu? Fu ñu leen di teg? Kañ lañ leen présenté? Mollah nag yow moom ci yow laay mujjee daane la ci Mollah. Mag bu fotee ci ndab fotaat ci ndab, xola reewande lay doon. Sa waxu jabaate yooyu lañ bëgg ngeen arrêté ko. Te yow dama lay baaxee benn baax benn affaire. Mollah Morgun, am nga 50 ans, dama takki jabar. Boo jugee naan ñoom kilifa ak ñoom diw ak diw, dama takki jabar. Jabar day tax góor am responsabilité, da lay mottali. Ndax sa bopp bi dama yaakaar ne parfois glace gu bari gi, comme ñun ñii gis nga ñëw suñ dëkk ak glace gi, glace gi mooy wayal sa bopp bi laa yaakaar. Dama takki jabar te bàyyi wax ji. Yéen lii lan la nii? Kon li ngeen doon woot ci patriotisme ak activiste du dëgg ci yéen. Li ngeen doon woote du dëgg ci yéen, parce que olof yi def naan lu waay di wuyoo da koy niru. Ma dellu ci nag jeeg caterpillar de du jeeg caterpillar de, jeeg chasseur, jeeg wane ay ndepp ak teppax, say teppax yu bon. Dama nga xoos ko. Europe bi lu nekk fi am, Turc lu nekk am na fi, dañuy xoos yëpp ba mu set. Dama ñu xoosal la ko sa yu salte. Nga naan yaayu Aji Saar, ma ne borom mi mbaam borom mi goj lay faral. Yaayu caga ay doomu caga la ñuy am. Yow de yaa génnoon bàkk Ousmane Sonko ne du dëgg, te yaa dellu si waat. Yow la sa xol jeex rek, nga doon jaam rek, doon traître, doon imbécile, dellu si waat rek na yaa yaayu Aji Saar ba tey rek. Fatoumata Dansokho nee nga doo taay doo bàyyi, ñun tam duñ son, duñ taay, duñ bàyyi. Man nag aw ma temps bu may taal live heure bu ne di dàggasanteeg yow, parce que mbaam àll moom boo ko fekkee ci mbaam àllam, mbaam àllam lay doon ngay doon. Mais saa yoo génnee wax yu bu ma amee jot tontu la, naa la génn tontu. Del sol lu xoola, del sol lu décente, say poqataan yu lax, dégg nga? Balaa may dégg nga génn sa dënn bi, génn sa ween bi. 50 ans buñ la fekk ngay pichop ci sedd bu metti bi ci biir Europe, cagatu gu metti gi nga nekkee ci TikTok bi pour lan la?
Amal dignité classe, dama wut benn paa sax comme ni nga xam ne Casa benn lonko boo xam ne moo lay lonko.
Naby
Wasalaam, ma tëjëg yow foofu naan la xoola bonne fête d'année feetul da nga bàyyi wax ji bari nga wax dof.